Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, tey àllarba, ñetteelu yóbbalu semaine bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw ci ñi nga xam ne Yàlla da leen may ci doom yu xaw a dëgër, toll ci romb seen 10 at jëm ci at yu ñuy war a dëgëre. Nga gis leen ñu commencé yor yeneen xeeti jukko ak yeneen xeeti melokaan yoo xamante ni dëppoowul ak nite, dëppoowul ak ngor, dëppoowul ak famille. Nga bëgg sunu boroom dimbali la ba xale boobu Yàlla wëlbatil la ko ba mu dégg la. Da ngay faral di def lii may wax, mooy da ngay jël sa kaasu ndox, ndox bu set rek, kaasu lu tollo kaasu ataaya, nga jàng ci Fatiha. Boo yegsee ba ci ihdina siraatal mustaqim, nga wax ihdina siraatal mustaqim 71 yoon, dal di wax yaa haadi, yaa haadi ba muy 20 yoon, nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim benn yoon, dal di eggale fatiha bi te mooy siraatal ladina anamta alayhim ba fatiha bi jeex, nga ëf ko ci ndox mi, ñaan sa boroom xale bi ni ndox mi di duggee ci gémmiñam, Yàlla jubal ko. Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ñu yendu ak jàmm.